Man nag dama sëyeewul def ngir jëmmi góor, man damay sëyee ngir jëmmi suñ borom. Man lu ma dorob bu ma jënde 20 000 ngir góor, dama la ko terale ndax suñ borom ma booleeg yow. Reeru ginaalu olof bu ma la taajal laa la wax, mis yu ko ba mu yegg, wallahi mën naa la ko sexal, sa loxo du laal dara, waaye su ma paree damay geesu suñ borom ne ko yow rek yaa tax ma def ko, yow mi ma ko may, waaye utuma dara lu dul tuyaaba, barkeb doom ak barkeel ëllëg. Waaye ku jël góor, jël sa ginaar gu baax ak ni mu seere, naan góor ngay xaar mu gërëm la, bu lëgee doo togg ginaar de, keccax nga koy taajal. Ndax ñoom remercier am na ci ñenn ci ñoom ñoo xam ne buñ ko defee dañ koo rëy, dañuy defee ne da nga leen a yilif. Non na macha Allah chéri nangam lii na déedéet, yow yaay neexal rek di topp ci seen ginnaaw. Moo tax benn góor nee na man Seyda dafa am benn kàddu boo wax keroog, man mii nga laal. Ma ne ko lan laa waxati sax? Mu ne ma dangaa wax ne am na góor ñoo xam ne bu ñuy financé, bu ñu lay takk, ci la la seen waa kër di laaj di laaj ba sa xol bi jeex. Nee na man bi sama jabar ñëwee mënuma ci moom 100 francs, dama ne ko lu ma sonnoon ca bañ may laaj seen kër rek dinaa la ko sonnal ci boo ma laajee sama kër. Xale bi loolu la mujj dund. Lu mu wax rek mu ne ko ah wax dëgg Yàlla la ma leen jox de calculer naa ko, waaye fan yi jeexagul, da ngay muñ ba mu jeex. Yaay ma mujjoon di ko yónnee, ah mu toog nee na ba man ko ba ma xam ne dellusiwaat naa ba li ma amoon sax xaw naa suqaliku tuuti, may doog commencé def li ma war, ndax mënatuma ko woon te lu nekk laaj nañ ma ko. Kon tamit laaj boobu nañ koy bàyyiwaale xel. Gone bu daa dem dañuy yëkkati dara bankal ko ci posetam, bu xëyee ndékki yi njëkk yi ak añ yi njëkk yi yokk yi doo ko laaj borom kër bi, ndax da ngay bëgg mu bég, xam ne dafa am soxna, déggul indi ma def lépp ñu ngi ko koy tegal, surtout célibataire bu yàgg, bu geesoo yëpp set, bu xoolee mu rafet, bu dégloo dégg lu neex, kooku te doo ko laaj dara. Foofu moom beneen affaire la, loolu mooy céet. Waaye nag yor gi tamit nag góor dafa war a xam ne lépp jigéen moom la war. Xorom rek mën ngaa yor sa 500 000 di ko fayeek, waroo koo jëndal góor. Góor tim war naa am ful la ju toll ne jigéen du ma jëndal xorom man ci sama kër. Man ngay xoole ñu lay financé, ngay lekk di sàqa bi loo xam ne alali jigéen la, yow ndax góor nga. Am na nag ñoo xam ne góor lañ, waaye góor dëgg déedéet, góor dëgg daa am lu muy bañ. Moom luñ ko tegal rek wala mang ca, te day am lu muy xool, day bari yërmande, te dina xam responsabilité bi ko suñ borom gàll ci loosam, xam ne moo ko war mu def ko. Kon nag ñun jigéen ñi tamit nañuy bàyyi yi nga xam ne jërul topp daal, jërul mer. Am na yu oyof yoo xam ne jërul mer. Man de borom kër mënuma ko mere lu toll ci 5 minutes, mënu nekk.